شكرت ربي وربي يفيد، وخيره بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 23 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru décembre ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahumma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ji bu ko dee teewalee dees na ko bégal ci ngërëmul Yàlla ak tiraangam, nga xam ne amul dara lu muy gën a sopp ci li nekk ci kanamam. Day sopp dajeek Yàlla boroomam, Yàlla boroomam it sopp dajeek moom. Xadis bi Buxaari yi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almuminu ida xadarahu almawtu bushira bi ridwanillahi wa karaamati, fa laysa shay'un axaba ilayhi mimma amaama, fa axaba liqaa Allahi wa axaba Allahu liqaah. Axrajahu albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yi tegal 10 simili ak benn. Tisbaar 13h33, benn waxtu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, ñeent waxtu yi tegal 33 simili. Timis 18h48, juróom benn waxtu yi tegal 48 simili. Gee 19h59, juróom ñaari waxtu yi tegal 59 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom ñaari waxtu yu tegal 26 simili, di so 18h44, juróom benn waxtu yu tegal 44 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد، وخيره بغيره ليس يفيد.